Ñenn nag si ñoom daal di mer, amuñu maîtrise, ne waaye cheikh bi dafa war a waat jàngiwaat. Ñu dawalaat tuuti tax gis si ndongay cheikh bi moom si boppam ay ndongom dem Touba toog si suuf, sëñ bi toog si kaw, ñu naan xaw ma dañuy collaborer ak murit yi, kenn xamul, ak yeneen ak yeneen. Loolu warta tax cheikh bi, warta tax Cheikh Ahmed Lo laay wax moom si boppam. Mbokk yi, yéen bu fekkee ne am ngeen tawhid, cheikh bi warta tax ñuy bañ suñuy mbokku jut yoo xam si alxuraan ak sunna lañ teg. Bu ñu am pas-pasu suuf yi jël sëñ Touba, nga xamante ni sëñ Touba lu mu wax rek loolu la, Cheikh Ahmed Lo lu mu wax rek loolu la. Déedéet, Cheikh Ahmed Lo ab doomu aadama kese la, jëmmam bi intéressé wu ñu, borom wax xam wax bu muy wax la ñuy moo ñu intéressé, te wax bu muy wax dañuy xool xam teg na ko si alxuraan ak sunna, mais en tant que jëmmam ça nous intéresse pas. Bu fekkee nag wax na dëppoo na alxuraan ak sunna, alhamdulilah. Bu fekkee nag am na ku naan naka na dem jàngi, jàngiwul, moom la concerné. War nañ koo déglu, waruñu koo déglu. Nekkul moom, nekkul benn borom xam boo xamante ne war nañu wax ni cheikh bi war nañ koo déglu, waruñu ko déglu. Imma ay borom xam-xam yu mag ñooy ñëw naan kii war nañ ko déglu, waruñu ko déglu. Waaw, lii nii rafetul quoi suñu biir, nañ ko jël ñu teg ko à côté. Cheikh bi du benn Serigne Touba boo xam dañ koy bëgg teg ko suñu xol bi, gëm ko, yaakaar ko. Ab doomu aadama la kese boo xamante ni xam-xamam waxam rek lañ soxla, te waxam na dëpp bu dëppook alxuraan ak sunna ñu jël, bu dëppook ñu daal di ko koy delloo. C'est simple, loolu kese la. Atumaan yii moom bu ko fi indiwaat, bësa sa xol, gëm ni mbokk yooyu noonu ay mbokk yu baax lañ, mbokk yu gëm alxuraan ak sunna lañ, te si loolu la ñuy dund, si loolu la ñuy wax. Voilà, seytaane nag moo bëgg a indi affaire bi jaxase biir mbokk yi. Nañu bàyyi yooyu, nañ ko bàyyi daal. Man dama xawoon a jàpp quoi. Man daal li ma leen xamal mooy mbokk yi ngeen xamante ne moom ngeen wax ne bu seen audio dugg fii, ñoom ñoo njëkk, ñoo gënoon a bëgg Cheikh Ahmed Lo, ñoo gënoon a bëgg Cheikh Ahmed Lo, parce que ñoom ñoo njëkk a tudd turu Cheikh Ahmed Lo. Boobu sax Cheikh Ahmed Lo ñëwagul Sénégal, mu ngi woon Arabie Saoudite. Ñoo fi nekk yëkkati kaw yëkkati. Man si ñoom sax laa déggee docteur, docteur. Man la leen waaye kan mooy docteur? Ñu ne benn borom xam-xam moo fi am Sénégal, mooy Cheikh Ahmed Lo. Ñoom kese, si ñoom kese laa déggee docteur, ñu jël docteur aj ko si kaw. Ba benn masala ñëw yoo xamante ni borom xam-xam yu gën a mag yoo xam ne moom lañ gën a ràññee si ahlu sunna wal jamaa, ñoo xamante si yoonu salafu saalih lañ nekk, fu yonent bi tegoon tànkam lañ ko teg, duñ si yokk duñ si wàññi. Ñu indi benn masala, ñoom ñu gis masala bi, jël masala bi jébbal ko seex bi, dem ba këram jox ko ko. Seex bi amul woon jot sax pour xool masala bi. Mbokk yi topp ko di ko woo, ku ko woo téléphone mu ne mu ngi Touba, ku ko woo mu ne mu ngi fenga, mu ngi fin voyage yi, ba mu joxe date ne ñëpp nañ tase université. Ba ñu ay egg université, ñu laaj mbokk mi guddi gi, ñu dem si këram laaj ko ba xam ma téere yi gëstu na ko, mais cheikh bi amuloon jot sax gëstu ko. Jour boobu ñu ne ko cheikh bi comme que gëstuwoo ko, bul si wax, parce que affaire bi def na bruit bu rëy. Boobu ay xale yu góor lañu woon, boobu suñu deret yi dafa tàng, suñu yaram yi, nit ñi seen yaram yi dañoo tàng, naan ko bul si wax. Après cheikh bi xaw ma conseiller kan ak kan ak kan la déggu, daal di jékki-jékki wax si loo xamante ni ay waxu borom xam-xam yu leer la. Ñenn nag si ñoom daal di mer,